Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ormay Tuuba ak Guèye Moustapha ajjuma bu ne.
Wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat. Wa kullu man qaddamani aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara.
Ormay Tuuba ak Guèye Moustapha ajjuma bu ne.
Wa kullu man aabani aw maala illa yafasuqudan aw maala. Wa kullu man sattamani aw laama faablahu tawbata wastislaama.
Ormay Tuuba ak Guèye Moustapha ajjuma bu ne.
Wa kullu man asaasa nabiya faliyaqal qalbahu ya rabbi ya.
Auzu billahi min asheytaani rajim.
Alhamdulillah
Bismillahi rahmaani rahim.
ala istiqaali
Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin
sakartu li'annahu qad
wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin.
لوطني ولي نفى ما
Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وخادني إليه بالتعب من بعد ما
Gannaaw ba ñu leen nuyoo, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatifu Seexul Xadim, di taalibe Sëriñ Moustapha Massamba,
وجرني فيه إلى الفوز والأمل بالمحمود
di soppeeb Sëriñ Mbàkke moom maam soxna Loo Jóob Taif, tey ànd ak Sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
ثم الصلاة بالسلام
Tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg, moo del siwaat ci ajjuma ju tedd ji ñu nekk tey, di ñaan Yàlla
على الذي خطي أن أتبعا على الذي من بمراد في سر وجهي يكون مقتدى.
ñu jàll ko ci jàmm, dund ko ci jàmm, te lu ñu ci jaamu Yàlla it Yàlla na ko Yàlla nangu.
هو الذي هاجر بأمر ربي فسان
Di ci indiwaat émission bi nga xam ne ñu ngi leen koy defal ci ajjuma ju jot,
وسيلتي لمالك الرفيع
tudde ko Ormay Tuuba, ngir di càmbar ak gëstu luy tax ñu mën a jox dëkk boobu ormaam, ndax la fa sëñ Tuuba tëdd ak la fa sëñ Tuuba waxoon ci ku fay ñëw ak ku fa dëkk.
محمد خير ولا سفيع وآله وصحبه النجوم والرجيم. وإني اليوم يا واب
Mu mel na day ab dëkk boo xam ne nag
في دارين لا أحاب
dañ koo déeg, te ki ko déeg mooy Yàlla.
وإنني يا بر يا كريم
Njëkk nit di fa dëkk,
لا وعن شكرك لا
nit mosu koo moom, muy buurub àddina. Xare mosu faa tàkk, nit mosu faa def lu naqari Yàlla.
منذ جذبتني إليك يا عناية منك
Nga xam ne boo xoolee ni ko sëñ Tuuba tuddee mooy arasaha Allahu Tuuba, suñu borom aar na ko ba noppi.
فقمت مشوبا إليك منك
Dëkk boobu nag
عليك والرديت عنك
bi Yàlla dogalee góor Yàlla yu bari tegoon ko bët, bëggoon koo moom,
مفودا مسلما إليك
ngir noonu ko Sëriñ Tuuba wala noonu ko suñu borom aare, góor Yàlla gu nekk sàkk woon nga ko moom.
ثم إليك لا إله سواك
Waaye Yàlla wax ne duma ko jox kenn, muy mel ne dama gënale, waaye laaj leen barab bi kum gën a bëgg.
أجس أرواك فجدت لي اليوم بخير
Barab bi moo tànnal boppam Sëriñ Tuuba, ne Sëriñ Tuuba la bëgg ci góor Yàlla yi fi nekk yépp. Moo tax Sëriñ Tuuba nag ne umma sago ci defal fi nit ki xéewal ci képp ku fi dëkk, tey sax ci jub.
من بعد ما قد اقتداء تدخلني في سرك الخنازير وكدت للأمداء والإقراع أسد في التعريف والإخراع
Lépp loo xam ne it lu nit tële la ci lu mu war a def ciy farata, boo ca tëlee, boo dikkee Tuuba dëkk fa te sàmmonteeg orma ji, sëñ bi dana la indil loola ba ci sa kanam.
وفي تعلم وفي تعليم وفي اتخال بهدى معلوم وقلت ذا سكر وذا توسل
Te loolu it wax na ko ba tàyyi: wa xajjatan liman bi duxfin irtada wa xujjatan xalaa muxaalixin xadaa. Képp koo xam ne lott nga ci aji màkk ak aji màkk li mu doon farata nga lott ci dem, boo dëkkee Tuuba yow defal nañ la foofa muy sag aj.
بالمصطفى سفي عين الرسل وبناتي
Waxuñu nag nga mën a dem Màkka te sarti Màkka yépp daje ci yow, nga daal di ne damay dëkk Tuuba rek doy na sëkk.
في السريع وببنيعي وبناتي ليسعوا
Loolu moo waral wax yu bari sëñ Tuuba yu bari dañ ko wëlbatiwaat jëmewaat ko ci foo xam ne ki ni nekku fa.
يا بر يا غفور يا عظيم
Sëñ bi dafa wax ne képp ku lott ci aj Màkka te yéene woon a dem te mënoo dem, sa dëkk Tuuba defal nañ la ko muy sag aj.
دائم مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسر
Loolu it waxoon na ko ci xaatimatul munaajaat:
خالق الأنام
inna baytullaahil haram tarfahu malaykatu ila Tuuba wa fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
يا مالك يا خالق الأنام
Mu ne baytullaahil haram day suñu boroom yëkkati na ko
يا قليل المنام
moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ànd ak Jibril ñoo ndil ma ko fii ci Tuuba.
يا خالق يا كامل الصفات لك
Xam naa loola nag lañ bëgg a wëlbati ne dañuy def tawaaf ci lii nga xamante ne si mooy Tuuba, te Tuuba du Makka, Tuuba du barabu ajukaay, Tuuba barabub jaamu Yàlla la, te jaamukatub Yàlla bu mag moo ko moom.
وأنت ذو الجلال فنجني
Te loolu lépp li ko def mbindum Sëñ Tuuba mi nga xam ne ñoom firuñu ijji di ko jàng di ko tekkee nu mu leen neexee, ak ñi nga xam ne rëgalun Yàlla tey dëkk ci aw fen, di dund ciw fen, sax ciw fen dàkk, tey yor ne maanaam ci yoonu murid lañ bokk, di mbubboo Sëñ Tuuba, foo waxee ñu jooy, foo waxee ñu xaacu, te yemul ci lenn lu dul nuñ ci mën a faje seeni soxla képp. Kër la leen ñor, oto leen ñor, luñ denc ci seen compte banque leen ñor. Loolu nag naxuñu kenn, seen bopp dong la ñuy nax. Ndax wax ba ne murid laa moom yomb na ci bëti nit ñi, waaye murid dëgg Sëñ Tuubaa moo koy appliqué. Kon ñooñu ñoo jël xasida yooyu di ci juqati, di tekki, ndaw yi jël ko di ko gànnaayoo, ba ñiy riir yoon wi ñu wuti ubbi leen buntu bu ruur boo xam ne dañuy daal di ñëw rek na sabaax comme lii dal barki démbu waa Tuubaa, dal yoonu murid wépp. Ay kuréel gu jóg rek sol seen yu weex tàll, xamuñu fu nu jógee, jël seenu kaar wax ne am na ñuy seen sëriñ, am na ñuy seen kilifa, ñoo xam ne seen kilifa googee la jiitu loole it lu mel ni amoon na digganteem ak waa Muxaddamatul Xidma. Kon nag loola bu amee lii ñëw ñëwit, ñoom bu ndikkee tudd jëmm jooja ne mooy seen sëriñ it, noonu duñ ko mën a weddi, waaye nag duñ ko teg jenn tuuma it di wane ne moom moo leen ko sant. Waaye mel na ne kat bu leen ko santul it, lañ gisoon ak ni ñuy àndee ak doxin wi moo tax ñu am fitu ñëw ne dañuy def lii. Waaye nag nañ xam ne moom ku ñu mën a àndal ak cër bu mën a am ci Sëñ Tuubaa it, na xam ne Sëñ Tuubaa la yaakaar, Sëñ Tuubaa moom aar na boppam, ndax Yàlla aaral na ko dëkk bi, aaral ko lépp loo xam ne lu bon la, loolu day ñëw di ruur su yoon wi, ak ku ko mën a gànnaayoo ak kuñ ca mën a accompagner, loola moom du mën a dugg ci biir. Loola nag mel na ne it bay bay la guñ yàgg a def ci yoon wi, ak dugal ci yu ci bokkul, yu wuute ak li ko borom bëggee, ak ni wuute it ni Cheikh Ibra Fall mii Baabul Muridiina doon doxe. Moo tax Cheikh Ibra Fall wax ne ñaari point yii ngeen jàpp ko bu baax. Maag sëñ Bamba day bu ëllëgee danañ am lu nu naqari ci sunu yoon wii. Maag sëñ Bamba bu ëllëgee danañ am lu nu naqari ci sunu yoon wii, te kenn duñu ko teg lu dul mbat mi. Ñu ne ko Fall, lan mooy mbat mi? Mu ne mbat mi de mooy doomi sëriñ ju jàngul tërbiyewul, baayam xëy faatu, mu toog fa baayam daan toog, jiite mbooloo ma, xamul fu mu jëm bay xam ñoom jëmale fu ñu nekk. Loolu gis nañ na gaar na, bari na ñu jiite mbooloo ñoo xam ne si xamuñu fu ñu jëm, mbooloo mi dañoo xëy xëy rek ne ko yow, ñu jël responsabilité yooyu it ànd ak ñoom di doxe ca loola. Duñ leen na Yàlla nee na, duñ leen yónnente nee na, duñ dox ci jub, duñ wax lu baax, duñ ko fekke, te lu ne ñu def ko taalibe yi di ci teg seen bët, te ku ñëw ñu fat la. Xajamal yoon wi lool, jël seen bët bi teg ko ci daraja, jël seen bët bi teg ko ci alal. Ku am alal foo mën a jóge boo dikkee nu fat la, ku leen di jox daraja foo mën a jóge boo dikkee ñu fat la, ku leen di wax dëgg ñu fexe ba xajale la seen diggante ak ñoom. Mënuñoo muñ, te ku leen tooñ ñu saafara ko, te la ñuy def doo ca wax dara. Te it sëñ Tuubaa ma nga xamante ne si it moo tax ñu leen xool it, ña ànd ak ñoom duñ ko mos a gis mukk. Loolu lañ jël def ko ci bëti nit ñi, ba tax na nit ñi bu ñuy wutub sëriñ doon tànn ku ko mat. Dañuy dem xool ku bari mbooloo, dañuy dem xool ku bari koo xam ne si dafa bari ay oto, ku bari ab xame. Te loolu dana indi yàqu-yàqu yu bari yoo xam ne si yor sant sëñ Tuubaa wala nga yor ceexu sëñ Tuubaa taxul mukk nga mën a am lu baax te jëfaloo ko sa bopp. Loolu dafa war a dugg ci noppi taalibe yi, mu mën a jàll ci seeni xol, ñoo xam ne sëñ Tuubaa liggéeyam bii ba muy dem na mu ci wéete ba kenn fekkiwu ko, mu dikk nag andil nu sëriñ boo xam ne si tey xéewal yi baawaan na bay tóoru ci ndab li, ni ko Cheikh Abdoulaye waxee, ba kenn ku nekk la nga ci am nga mànd ca ba defee na yow dong nag yow la sëñ Tuubaa demaloon ci géej gi. Loola comme tax na yàcc ne ci àddina bii te mënoo fee liggéey dara loo xam ne si boo doon dund téeméeri at doo ko fi mën a bàyyi luñ mën a xam, lu dul mbooloo mu bari mooy daw di xëcc, di leen campagne, di leen politique. Te boo xasee am mbooloo moomee doo leen xërtal ci jaamu Yàlla, da nga leen di daw di leen jëmee ci saytaane, di leen dugal ci politique. Di te loo def ñu ne la sañ nga ko, loo def ñu ne la mën nga ko, loo def ñu ne la war nga koo def, te sañoo ko, amoo ko, waroo cee def dara, ndax kenn gënta amul sañ-sañ sëñ Modou Moustapha Mbacké. Te sëñ Modou Moustapha yu mel noonu yépp da ko xeexoon bàyyi ko fi, waxoon ne day am na ci ñooñ day dañuy dikk naan la am nga ko, mën nga ko, sañ nga ko, mën a leen amu leen ko, mënu leen ko, sañu leen ko, te su ngeen ci duggee du ngeen ci génn, te lu rëy mi ngi leen di xaar ëllëg. Sax leen ci ak jub, ndax man mii de jaamum Yàlla laa, lu mu mas a digle def naa ko, lu mu mas a tere monsieur suma ca seen.
Liggéeyal naa sëñ Tuubaa ni ko ñëpp liggéeyal ba laq ngërëmam, waaye man Moustapha mii juba ma doy. Kooku nag yaakaar naa nit mënta am ab cër ci sëñ Tuubaa ci deret ak noo foo ko mën a bokkee ba mën koo jiitu ci yoon wi. Te moom doyloowul woon ne sëñ Tuubaa yi sama baay waajur rek toog fas tey loxoom, te mënoon na ko it, te bu ko neexoon it def ko ni ko ñëpp yi defee. Waaye wane na aw yoon. Kon yoon woowee mu xàlloon nag teg ko ci kaw yoon wii sëñ Tuubaa xàll muy muridullah, yoon woowee moom raaf na ràpp na, ñu fentaat ay yoon ci gott bi, ñal wu nekk nit fent ko ci gott bi, te ñal wu ci ne boo ko toppee fa mu lay dugal mooy aw tooxi doona, moo andil musiba lii xew ci yoon wi. Toppatuñ sëñ Tuubaa, digleetu njàngaleem sëñ Tuubaa, kenn ku nekk fa nga nekk sa bopp nga fay wane. Te sëñ Tuubaa moom menn sëñ Tuubaa la, xamuñu ci ñaar, xamuñu ci ñett. Turu Xaadimu Rasuul it menn la, xamuñu ci ñaar, xamuñu ci ñett. Kon su fekkente ne nag kooku moom dong moo wét ci liggéeyam bi, def ko ci tawxiid bu mat sëkk, bàyyee Yàlla li mu moom lépp, te la nga xam ne Yàlla sant na ko mu def ko, lam ko tere mësul ko cee séen, di wëkkirlu ci Yàlla, nekk ca ba tudd Xaadimu Rasuul, dajale ci mbooloo mu gëm te Yàlla tax ñu ñëw topp ko, jox ko seen bopp, bàyyi àddina nële, bàyyi lépp loo xam ne si bagage saytaane la, ñëw topp ko, ak xam-xam ba mu yor mu defar leen ba ñu dañ ci réer, mu jël leen nag léegi daal di leen di ber fi ruq. Loolu di tudd ak ceex ci àll boo xam ne si ñoom ñoo ko goral seen bopp, ca barab bu ci nekk tur wañ ko tuddee day méngoo ak seenu doxin. Muy Seex soosu ko toppoon, nga xam ne moom la doon wax naan wali xaada ahbaban bihim usiru nuska, suñu borom moo ma wometal ñooñu di samay soppee ngir ma mën a wane samay manoore. Te loolu bu ngeen gisee waxtaan yi ñu ci jot a def ca Seex sañ tàmbalee sëñ Abdourahmane Lo ba agsi ci sëñ Abdou Karim Touré mii, Seex bu ci ne boo ko jëlee la sëñ Touba def ci moom, loolu buñ ci royoon tey jii jafe-jafe du am. Ñooñu nag kenn ku nekk gor nga sa dëkk, say bokk topp la, ngay sax di jànge ak a jàngale li sëñ Touba defoon ci yow lépp, nga dimbali ko defal ko ci ña nga xamante ni si ñoom lañ la boole. Loolee mooy ak ceex. Léegi nag ak ceex ñu ngi koy tudde ci ak juddu, ñu ngi koy tudde ci diwa ma jur, ñu ngi koy tudde ci fëggub dënn naan mënum lëm, te lëm moo dem doo ca fekk lem. Loolu waral na buntu kër yi xat, loolu waral na jot gi bari, loolu tax na it ñiy yab sëñ Tuubaa ñëpp, te ñi koy yablu dëkk ci yoon wi, juddoo ci yoon wi, ruur moom ya Cheikh Ibra Fall doon wax. Kon mel na ne ñooñu di dajale mbooloo ñoom ñoo ko yóbbee, te bëgguñoo dégg dëgg, te ku leen wax dëgg ñu mer. Te it lu xew te xewee ci seen biir te concerné wul islam, concerné wul yoon wi, muy doon ak yàq, te ñu war caa jóg xeex ko, comme ni yonent bi waxoon ne man raa minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi xalbi wa bi salika adfa'ul iman. Loolee gis nañ ne bu xewee ci ñoom ci seen biir, ci ñoo ñu mel noonu, gis nga ne dañ koy nës nësal di ca xooluk juddu, fii la bokk ak waree su ko siiwal ak, ndax ki def lu bon te lu bon ñëpp xam nañ ne ab atte mooy sawara. Booy tuddoo Sëriñ Tuubaa, ka ca ragalul Yàlla, ragalu ca yonent bi, rusu ca Yàlla, rusu ca yonent bi, rusu ca Sëriñ Tuubaa, ragalu ko ci, waree su koo jéem a nës nësal ngir di xooluk bokk, ndax bokk gu tax nit ñi di topp ci seen gannaaw Sëriñ Tuubaa doo nga tax. Bu doon geneen bokk kenn du am ci kenn soxla. Kon loola kon war nañ cee waxtaan tey wax dëgg, ndax alxaqu min rabbikum, ndax dëgg moom bu ñëwee rek fen day toxu, te fen bu toxoo rek jàmm daal di am. Waaye gis nañ nag léegi dañuy jël aw fen di ko saxal ba pare di ko adressé Sëñ Tuubaa. Ñàkk wax dëgg dañ koy saxal di ko adressé Sëñ Tuubaa. Koo ci ne doo murit mu jóg di dal sa bopp. Murit yi tey koo ci jëloon ne ko kan mooy sëriñ, bari na ci ñooñ nañ lay tànnal mooy sëñ di woy sama sëriñ. Lu tax nga jébbalu ca? Doon na ko ci ndey, doon na ko ci baay, juddoowu ca, lu dul tur wa doo nga ko ci yóbbu. Dégg naa ko bari mbooloo la, te mbooloo moom képp ku koy xëcc di ko dajale, di ko tiitaroo ko fëggub dënn, xamoo responsabilité bi la ci suñ borom gàcc. Ndax lu ñu bari bari kat lañ lay jox, joxuñu la ko ngir sa jëmmi bopp. Ndax wóor na la ne kenn ku ne boo nattoon sa bopp ci ne bu doon yow mii ñuy tagg ak a wax ak sa jëmmi bopp képp, wóor nga ne yaag ñëpp a yem wala nit ñi tane la, ndax mënoo fexe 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 ba def loola nit ñi toppe. Kon lañ lay toppe muy sëñ Tuubaa, loolee kuy as gor war nga koo delloo njukkal. Natt sa bopp dugg ci néeg yow képp ne ah man mii de li mbooloo mi ma topp war na maa dégager sama responsabilité sama digganteeg ñii nga xam ne ñoo ma topp. Ndax nii may doxe kay man ak Yàlla rek ci néeg bii ma di ko xalaat, est-ce que mooy doxin wa sëñ Tuubaa doon doxe? Kon loola bu boobaa da nga mën a corriger sa bopp te kenn du ci wax. Waaye ku ci ñëw indaale sa façon di la bàkk, di la tagg ci biir mbooloo, di la jaxase say bokk, di la jaxase yenn ci taalibe yi, bu ba set kër sëriñ si lëj-lëj yi fay am ci ay musiba te dara waralu ko lu dul Seexlu wuñ dara, ségguñu dara, ku jóg ñu fat la. Borom alal june ñu fat la. Fecckat bu mën a doon, loo mën a yàq-yàq ci diine, boo amee alal boo dikkee ñu fat la. Nit ku ci nekk loo mën man Alxuraan ak loo gëm-gëm sëñ Tuubaa te nekk ca te doon ko ci say maam jël yoon wañ jëloon te yoroo ñaar dërëm, boo dikkee ñu def lay dal. Kenn du la faale, kenn du am ci soxla, dégg nga? Te it dañ lay mel bàyyi comme mbaam moo xam ne si dañ koo wàcc ci biir kër gi, bitib kër gi, muy fori bant te amul ngooñ, amulum bopp. Loola gis nañ ne càggante dëgg moo ci am, te loola ko amum seetlu xam ne loola moom du sëñ Tuubaa. Kon loolu diggante nit la ak nit. Nit nag boo koy topp war ngaa xool la nga koy toppee, wul ko toppee ne mbooloo la bari rek moo di ko topp. Ndax sëriñ si nga xam ne mel nañ war a mel te sëñ Tuubaa tuddoon leen, ndax ay doomam moom na leen wóor na kenn ku ci génn siraatal mustaqim moom amul. Sëñ Tuubaa li mu am moom kenn amu ko, ñëpp jur ñëpp, ñëpp baax, kenn ku nekk mu def la ci daraja joo xam ne ak maqaama moo xam ne si am nga ko. Ba la nga xam ne la sëñ Tuubaa doon doxee, la ko dalee ci ki jëkk soxna Fat Ja ba ci ki mujj muy soxna may, kenn ku ci wuteeg sëñ Tuubaa aw doxin amul. Ci ni diine santaane ñuy jaamu Yàlla ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ Tuubaa wax ko, amul kenn doomi sëñ Tuubaa joo xam ne si génn na ca loola. Sët yi nga xam ne it ay sëtam lañ, du sët yëpp la sëñ Tuubaa taxaw ñaanal. Wahab lanaa surriyatan tudiimu al amala saaliha yaa xadimu. Léegi nag bépp sët boo xam ne ñaanu sëñ Tuubaa googee yaa ngi ci biir, kooka yaa nga dugg ci ñaanu sëñ Tuubaa. Waaye koo xam ne nag sama maam mooy sëñ Tuubaa, moo jur sama yaay, moo jur sama baay, doo nga yem ca te jëroo ca ñooñe, ñaan googa yaa ci génnee sa bopp. Loolu sëñ Ceerno Gelongal di wax naan balaanum sëñ Tuubaa mi kat yaatu na lool, waaye ku ci génne yaa ci génnee sa bopp. Kon wahab lanaa surriyatan tudiimu al amala saaliha yaa xadimu jooju, képp ku ci génn xamal na yaa ci génnee sa bopp. Waaye santu kese mënta jariñ kenn lenn, ak bokk kese mënta jariñ kenn lenn. Bokk nag nga tax ni wax mooy bokk gëm-gëm, bokk jaamu Yàlla, bokk pas-pas, bokk lislaam te di ko rafetal. Loolu mooy bokk. Waaye bokk juddu moom du dara, ndax bokk juddu bu fekkoonte ne am na njariñ, am na ci garab goog boo ko jëmbatee dana am ay car, car yooyu day màgg ba mujj nekk bant yu dëgër. Bant yooyu nag ñëpp duñ maase jub, boo leen daggee la ci jub ca jàkka ja nga ko yóbbu, ñu samp ko fa muy dégg noddu. Yee ca dëngin nga jël ko yóbbu ko ca wanag wa muy dégg leneen, te ñoo bokk genn garab. Te boo xoolee garab yi nga xam ne ay fruits lañ tamit, bu ñu màggee ba na gàcc, am na ci yu ñor xomm, am ci yoo xam ne si dafay xaay, am ci yu yàqu. Waaye bokk garab ga taxul yépp mën a baax, waaye taxul it yépp mën a bon. Noonu la mbirum sëñ Tuubaa mel. Sëñ bi daana wax ne na ngeen di jaamu Yàlla te di ko teg ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ne si yaakaar nga àjjana. Ku ko jarul ci bunt boobu nag, képp koo xamee ne que nii àgg nga foofu, boo gisee keneen ku la mën a yombalal loolu demal ci moom, waaye man Ahmadou Bamba amu ko, kooku kay wàccoon ak moom. Kon ku dégg leneen ci aw làmmiñ xamal ne kooka moom ak fiiram la yor rek. Bokk ca ña sëñ Tuubaa doon cité naan isbaana jaxaran annama suyuxu sa saman julluhum faquuxu wa baxduhum yarkanu li tasaduri illa riyasatan bila tasaturi walam yumayis bayna fardin wa sunan wa yajtabil wara li mujibil fitan wa yadaxal wara wal kamala wa yadaxal wara bi kasrati riwaaya. Boobu sëñ Tuubaa doon wax ñooña képp la. Ku wax leneen rek yaa ngi ci fi ak fiir nga yor, boo xamee nekk ni waxtu jot yaa ngi nettali xisa diwa mu jur, yor sab grand boobu, dégg nga, takk say wer, laal say parfum yi gën a seer, te li la may loolu ci alal mooy dangaa dem suufeel islam wala nga waxal sëñ Tuubaa loo xam ne si sëñ Tuubaa diglewu ko ba am loola. Loola mooy liñ naan sab soppee wala sab soppee bis bu solee sa caayay noonu buy fecc bul ko tàccu, wala boo ko tàccoo day tàcc sa musiba, ndax lam wax ba jot ci day sab der setu. Loolu moo ci am. Te loolu sëñ ma Lamin Gay Firdawsi mii wax na ko, daana wax ne ab sëriñ bu jëngul taq, bu sëñcul réer, bu jaxasoog buur yàqu. Te loolu ñetti baat yooyu boo ko tekkee fi mu ne toll nii moo bari lool. Ñetti baat yooyu ana nan lañ koy tekkee? Bari na ci ñoo xam ne si fi mu ne jënguñu, dañoo judd rek fekk lii xew léegi xew, te ku judd sof ca, ndax ku judd sant wenn sant wala nga bokk ci sant Cheikh yi rek nga ne ah jeex na, man jàng wàcc na ma, liggéey war na waratuma, na ma nit ñi di liggéeyal, ma teg samay tànk ca kaw, jaamu Yàlla jëratul ma koy def, ndax sama maam dem na ci géej gi. Sama maam bu demee ci géej gi lam doon demee ci géej gi dikkul benn yoon bind na tëdd leen li war a am moo ko am, ndax nee na lañu Yàlla di attee bu ëllëgee ma tama teg sama tànk maag yenn ci bokk yam. Jàngale na ci ba sonn, wax na ci ba tey, sanc na ci ba tey. Kon am na ci ñoo xam ne si jàng moomu defuñu ko.
Nga xam ne fi mu ne nii doo gis ñu toog ba yor ab jukki, doo gis ñu toog ba woote registre Alxuraan di jàng Alxuraan, doo gis ñu di ko def, sëmp ñu daara fenn, te mbooloo la ñuy xëy di kat di ko xëy di wut ngir ñu topp seen gannaaw, ngir ñu mën leen a noppal, di leen tobbil ay sas, ñu leen di naw ci ay oto, naw leen ci ay grand boubou, naw leen ci jaxasoo buur, naw leen ci star. Loolu moom yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi ci àddina, boo ci yaakaaree Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa am na ful la joj, boo ko tàllee sa loxo du ko nangoo jël, ndax moom wóotewul loolu, doxul woon ci loolu, ndax bu ci doon dox dana ci liggéey loo xam ne si tey jii ñii fi nekk sax duñ ko mën a def. Kon ñàkk jàng googu dana tax koo ci tudd loo ndam du ko mën a tudd, koo ci doon julliloom néewit li xaamal ma doon nga ciy mucc. Kon loolee mu ne ku jëngul tilim, loola wax ju wér la. Loolee mu ne ku sëñculit réer, lu wér la. Ndax fi mu toll nii bu ngeen gisee mag ñi fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, àndoon ak ñoom, ñenn ñi jiitu woon ko, liggéeyal ko ba laq ngërëmam, ba muy wax wala xaada ahbaaban bi usurum nuska boobu, mag mu ci ne ba ko Sëñ Tuubaa bàyyee lam sanc ci dëkk kenn mënu la ko wax. Ay dëkk yoo xam ne si sanc nañ ko, xoolal sëñ ma Lamine Gaye Firdaws, xoolal sëñ Mat Jaw Paxa, xoolal sëñ Abdul Karim ak ñu baree bari ñoo xam ne si mënee su leen lim, ak xoolal sëñ Mandumbe Mbàkke, xoolal sëñ Mbàkke Buso, xoolal ñoo ñëpp, sëñ Masamba Diop Samb, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Adama Guèye, sëñ Darou Assane Ndiaye, ñoom ñëpp boo leen xoolee kenn ku nekk ay dëkk nga sanc ba seen dëkk yooyu sax fa lañ wàcc liggéey, fi lañ leen indee fii nga xamante ne si mooy Touba. Kon ñooña tey dëru goo tudd ci dëru yi ñu sanc, ñoo xam ne kooku moo ko sanc. Dëru googu yooya nag tey fa la njaboot yi yépp marché dajaloo, te am na ci dëkk yooyu sax sàggane nañ ko moom, ndax ku mënta gorob dëkk buñ goree jox la war nga koo mën a sàmm, waaye am na ci ñoom seenub dëkk dañ ko wëcc mu raaf ba kenn xamatul dëkk bii fan la nekkate woon. Te loolu ak càggante la ak ñàkk a tegu fa nga xamante ne fii fa la seen waajur yooyu tege woon. Kon ku jëngul réer. Mu teg ci nag ku jaxasoog buur yàqu. Loola tey ji dem na ba gis na tey ji loola am na, ndax jaxasoog buur tey moo indi xaajale ko yi, moo indi bu ñuy waxee ñee jaar nii ñii jaar nii. Moo tax tey ku nekk am sa kilifteefu bopp ngir bëgg a am ci poñ-poñetum àddina mi. Te poñ-poñetum àddina moomu bi Sëñ Tuubaa nekkee ci digg liggéey bi, ci ndortali, ci njëlbeen gi, te demagul ci géej gi, fekkoon na fi koom-koom moomu, te heure boobu lañ ko gënoon a soxla ci àddina, waaye àddina da ko taxul woon a jóg. Waaye bañ ko ko joxee dafa gàntal, te ma ngi cay sóoraale Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, sóoraale ci Seydina Muhammad mi nga xam ne moom lay roy, te fu mu teg tànkam bëgg na ko fa teg, ba bind ci xasida ba ñooñe jàppe woon ko sax ne dafa wéradi. Ñi nga xamante ne si alal la leen ñoroon, ñi nga xam ne it am nañ xam-xam lool, gis na nag daf leen a gën a kawe ngir at fii mu toll ci at lii muy wane nun ñii di mag ñun ñoo ko waroon a wane, waaye nag foofa ak ragal Yàlla rek moo fa doon dox. Kon loola tey bu ñu demee tey ba di ko xëccoo fa ko Sëñ Tuubaa sotte woon sànni ko fa, te nit mosu koo jox lu mu tàllal loxo bi teg ci, ñu teg ko ci lu dul kaamilu Alxuraan, waaye wala addiya jiñ ko jox, nga xam ne li ñu wax ci addiya réen. Tey ñu dem nag ba di ko campagne, di ko carte, di ko wute ay taalibe. Taalibe bu ne tey jii yaa ngi carte ba xam am na xaalis wala amul xaalis, te léegi doo yamate di toog mu ñëw di la ko indil, doo ko wax masala, doo ne ko Sëñ Tuubaa nee na, doo ko digal, doo ko mën a tere dara. Waaye léegi au lieu que nga toog sax mu ñëw, yow yaay dem taal sa oto, moo xam mu ne bitim réew nga jël avion fekk ko, moo xam nga ne mu nekk ci biir Sénégal nga taal sa oto dem di ko wuti. Boo demee yendu këram, ñu naan sëñ diw ñëw na, ñu dajale alal yoo xam ne si doo ko gëstu, doo ko saytu, daal di dem dajale di jënd ay oto, di tabaxi kër. Ab sëriñ deesu ko naw ci tabax ay kër, ay terrasse, ay étage, te am na ci yoo xam ne seen kër yi ñu tabax ci noonu lañ ko amee, te jumaa jañ dendal kër gaa ko gën a rëy, ëpp ko wëlër wu ca dem, te moom sax du ca dëkk. Yor seenu saak di gàddu di dem rek, fenn fu ñu fanaan tey bu subaa ñu fanaan fa ca def. Te moo xoolee li ñu dajale ci loolu mënoo gis lenn loo xam ne si dundal nañ ci lislaam wala ñu jàppale ci Sëñ Tuubaa ci liggéeyam boobu. Kon ñooñu mbooloo moomu ñu àndal mbooloo la moo xam si dañuy sànk. Looloo tax kenn ku nekk di jóg di fëgg dënn naan mënum lëm. Looloo taxit fi ne nii buntu kër buur boo ca dem bëggub xamee ak bëgg loo am dana tax nga wax fa loo xam ne fii kat diina daf la ko tere, te mooy wax ak nen ak xët sàrt lislaam. Kon loolu tey jii lii am lépp moo ko am muy daraja ak alal, ndax ki bëgg ci yow alal lu la neex la lay wax, ki bëgg ci nga di ko jox daraja it waxtu jot muy wan ay karaama, di la nettali riwaaya, di la wan ay bagage, lii sëñ beek moomoon, lii sëñ beek na, yooyu amul benn importance. Cheikh Ibra Fall dafa ne woon li ma daan def luñ ko ci génnee génnee ca la, la ma dawul def luñ ko ci boole boole du ci. La Cheikh Ibra Fall daan def nag moom lañ ci génnee ba mu set wecc, bëgg a dox doon amu yoon, ndax aw yoon moom boo ko taxañee fétal daw nga fi sës, te fétal moom ñëpp xam nañ fa ngay mujj. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ko, boo waddalee doo gis ku ko for di la ko jox, dégg nga, boo doo gis kit ku la gindi, dégg nga, te it fii fan la dong ngay mujj.
Kon yoon woowee la Cheikh Ibra Fall waxoon ne la ma daan def luñ ko ci génne génne ca la, la ma daawul def luñ ko ci boole boole du ci lañ ci boole da ci bokk, lañ ca génne moo ci am. Loolu nag bu fekkee dem nañ ba tax na fi ne kenn ku ne da ngay génn léegi yor sa oto dem di wër. Boo demee ci yenn magi taalibe yi yaa ngi xëccoo nooy campagne ay taalibe, jox ma nit mu jébbalu ci man. Loolu day ba sëriñ di am dëgg-dëgg dawul am. Jox ma nit mu ñëw jébbalu ci man, yaay sama sëriñ yaa ma doy, day moom lañ daan xam. Ndax Sëriñ Tuubaa mii day warul di campagne kenn, warul di kenn, dafa liggéey ba am ab cër ci Yàlla. Nit ñi dégg ko ñëw fekk si ko, demul ci kër kenn ne ko kaay jokk ci man wala maa ngi woote nangam. Ku ñëw ci moom daal la ngay ànd ak moom dana la ko wax, soo ca nangoo topp mu defar la, soo ci nangoo topp mu bàyyi la. Loolee nag léegi amatul, léegi au contraire ñoom ñooy war seeni oto dem di wër, ñoo yor seeni téléphone, ñooy dem bitim réew, jombatuñ, seexluwuñ, defuñu dara. Ku jombatul seexlu woon nag nan ngay nekk ab seex? Su ko defee nag def nañ ci nit ñi raxas seeni yuur ba gëmloo nañ leen ne moom boo bokkee Sëñ Tuubaa ci deret rek yow sa àjjana taxaw na, jërul jaamu Yàlla, jërul def dara. Mais nag kii bind moom kooku kenn mënu ko sosal. Nee na rajaa u jannati bi la taaxaatin bi sunnatil may xuroon yaati. Kon képp ku ngeen dem di ko naw ci ay oto, di ko naw ci ab jaxasoo, di ko naw ci ab xame, te xamu leen ko ci lenn loo xam ne si ay maamam def nañ ko ci sañ ci dëkk ak jàng ak jàngale, na ngeen xam ne kookee moom bu ngeen ko toppee da leen ëpp doole rek ngeen topp ko. Waaye bu ëllëgee bu ngeen duggee ci bàmmeel, wallaay Sëñ Tuubaa nee na da ngeen bëgg a dellu siwaat ci kaw suuf. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, te mbuumu jaam googu nañ la ci tënk, tënkaale ci seenu njaboot. Nga xamante ne si seenu njaboot ku juddoo ci askan wa sax da lay tege tànk. Soo amul dara moom yaay daal di kër gi moom, yaay taxani, yaay rooti, yaay fóoti, dégg nga, bu ñu amee màggal yaay baas, yaay def dara lépp, nef ñetti fan ub sa kër, dépasse sax dafa am. Bu ñu waxee nga ne Sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal. Déedéet, da ngaa dajeeg sa morom moo xam ne si dafa la ëpp doole di la liggéeyloo, waaye liggéeyaloo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku koy liggéeyal des da nga koy liggéeyal ci jub, liggéeyal ko ci jaamu Yàlla, te muy ak jub rek. Ndax moom bañ na ko ba wax ko fi mu ne da ngay gis kook danaan la liggéeyal ma rek, moo ma liggéeyal ba làq sama ngërëm rek da nga tàbbi àjjana. Al àjjana moom Yàlla joxul ceebi ji kenn ne ko dugalal ku la neex ci sa bakkan. Sëñ Tuubaa daf ne rajaa u jannatin bi laa taaxatin bi sunnatil maay xuroon yaati. Waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ne tallaahi lay sa yan fa mu sax su xadaa hindoxo loolu ren si xeeru xudaa. Sëñ Tuubaa loolu la taxaw wax. Kon képp ku leen teg ca loola kooka da ngi leen di dimbali, ku leen tegul ca loola nag xam leen ne yéen a ànd, da ngeen di ànd di nëmër nëmëri di sànku. Te loolu junjoon na ko, daana wax ne gumba gumba ak njàccaar gumba ak gumba njàccaar ak njàccaar njàccaar, yooyu Sëñ Tuubaa wax na ko de. Loola nan la ko leeral? Dana gumba gumba mooy ki jóg wutul Yàlla dem di ànd ak ku wutul Yàlla. Nee na bu ñu àndee ñoom ñaar ma ne ga ñuy mane ak déggoo gën a déggoo tax na dañuy àndandoo lëngoo di dem. Waaye bu nu lëngoo di dem nee na bu leen kàmbu gale ne nan la ñuy def, ñu ne dañuy ànd daanu ci biir. Mooy ñi nga xam ne dañ ne dañuy ànd ak Sëñ Tuubaa te dara Yàlla ñuru leen, ñu dem ànd ak koo xam ne si dara Yàlla ñuru ko tey tuddoo Sëñ Tuubaa, kàmba leen di galente da ngeen di ànd daanu ci. Mu daan na njàccaar gumba nag mooy lan? Mooy ki nga xam ne day wut Yàlla dem ci ko amul Yàlla di ko fa wut. Nee na suñu àndee di dox ba kàmbu galeen leen nu ñuy def, ñu ne ah gumba ga de day daanu ca biir, muy sëriñ ba leen jiite te xamul demul ci Yàlla, muy sëriñ sii xew léegi si nga xam ne lu ne ñeme nañ ko, lu ne ñeme nañ ko. Mu ne ko njàccaar ga muy def, mu ne ko njàccaar ga day war daal. Mu ne ko nu mu tuddati gumba njàccaar nag mooy ki nga xam ne wutul Yàlla ànd ak kuy wut Yàlla. Moom it bu ñuy dox ba gale kàmb gale na sëñ bi nee na nu ngeen def, mu ne njàccaar ga day teggi, mu ne gumba ga nag mu ne day tàbbi. Mu door a ñëw ci bi mujj bi nag, mu ne njàccaar njàccaar nag xam ngeen lan na? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne mooy la ma njëkkoon a wax rek, muy ko wut Yàlla dem ci ko am Yàlla, ñu àndandoo di wut Yàlla. Bu ñuy dox ci aw yoon ma ne ga ñuy mane ak déggoo ga ñuy déggoo duñ tàqali ko, bu leen kàmb galandee ñoom ñaar ñëpp dañ koy maase dem wan ko gannaaw. Kon loolu ay mbir la yoo xam ne sëñ bi wax na ko ba sonn bàyyi ko fi. Kon nag képp ku fa wan loola nekkaat ci leneen yaa tàddeel sa bopp. Yii xew ci yoon wi yépp muy ci côté yu ne waxtu jot ji ay menaces di dugg ak wax yu dul yoon ci tilimal yoon wi, yooyu yépp ñu ngi taxaw di ko bay bayle. Ku ko ca jëf te bokk ci mbokk gi ñu nës nësal la, ku ca bokkul ci taalibe bi te boo dee ab taalibe donc ñu dal ci sa kaw. Waaye nit ki moom sañoo dem def luñ la yabee ba pare te kenn du ko ŋàññi. Tey lii nii wax yoon wi yépp ñi leen ko teg ñenn dong la, ab as njum su ndaw la, di defe seen bakkan, di def lu leen neex, defe na lu ne sañ nañ ko, tënkootuñ ci ndigal ba gis nag loo xam ne si nag waruñu koo gis, loola daal di commencé nag ñëw di dal ci seen kaw. Kon mbokk yi ñu ngi daal di fas yéene jàng xatmu bi, di ci ñaanaaleel waa barsaq Ndax dañ leen wax ne xatmu Alxuraan fu ñu koy jànge bu dajeeg bisub ajuma dañ ko cay boole ci ormay Tuubaa ji. Kon fu waaye toll nga fas ci la nga gën a bëgg te ñaan ca dàq ca la nga gën a ragal. Tañ fasaale ci waa barsàq yépp, fasaale ci ñi ne ci àddina, Yàlla dolli leen jàmm, dolli ko seenu njaboot, dolli ko ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ëllëg te nar a doon ay jullit. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqallahu al-azim wa balligh rasuluhu nabiyal Mustafa al karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana mina shahidin. Allahumma arhamna bi qur'anil karim wanfa'na bil ayati wa zikril hakim waj'alhu lana hujjatan yawma din. Allahumma anfa'na bima sarafta fihi min al ayat wa sakkirna bima darabta fihi min al-masalat wa kaffir bi tilawati ani sayat innaka mujibu da'wat. Allahumma taqabbal minna khatamal qur'an wa tajawaz anna ma kana fi tilawatihi min sahwin aw nisyanin aw tahrifin aw taqdimin aw tanqirin aw siyadatin aw nuqsanin aw tawilin ala khayri ma anzaltahu aw tahjilin hinda tilawatihi aw kasalin aw sayxi lisanin aw wuqufin bi xayri waqfin aw idxamin bi xayri mudxamin aw ishaarin bi xayri bayanin faktub xumina ala tamami wal kamal wal munhasabi min kulli alxaan warsuqna fadala man qara'ahu muaddiyan haqqahu man ahda'i wal qalbi wal lisan wa hab lana bihi al xayra wa sahadata wal bishara wal amana wala taxtim lana bi sarri wa dalalati wa kasalana wa amina min asabil xabri wa min su'ali munkarin wa nakirin wa min akli diidani dijaan wa bayit wujuhana yawmal bas waati riqabana min niran wa yamin kitabana wa yasir hisabana wa saqil misana bil hasanat wa sabit aqdamana ala sirati waskina wasata jinani warsuqna jiwara sayyidina Muhammadin alayhi salatu wa salam wa akrimna bi liqa'ika ya dayan. Allahumma aj'al al-qur'ana al-azim rabi'in qulubana wa jala ahsanana wa sahaba khumumina wa kha'irina wa sa'iqina ila jannati naim. Allahumma aj'al insana fi wasati wa musahibana fil wahdati wa musbahana fi sulamati wa dalina fil hayrati wa munqisana fil fitnati wa asimna min ash-shaykhi wal ahwa'i wal kaydil ahda'i ya Rahman ya rahim. Allahumma akhtim bi sa'adati ajalana wa haqqiq bi siyadati amalana wa aqrun biha fi qudwana wa asarna waj'al ila rahmatika masirana wa ma'alana wa sul sijal afuwaka ala sunubina wa mun alayna bi sitri khuyubana. Allahumma aj'al taqwaka sadana wa saqata bika sukhrana wa yatakhadana wa amin min juhi wa khawfi biladina wa sa'ir bilad al muslimina ya Rahman ya rahim. Allahumma balligh sawaba ma qara'na wa nura ma talawnahu liruhi sayyidina wa nabiyina Muhammad alayhi salatu wa salam wa li arwahi abaihi wa ummahatihi wa zurriyatihi wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajmain wa li arwahi abaihi wa ummahatihi wa mashayikhina wa li arwahi jami'il muslimin wa salatu wa salamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin khatimi nabiyina wa imamil mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Fa idha faragta fansab ila rabbika farghab. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusran. Yassir lahum bihi allazi ta'assara fa kullu ma yassartahu tayassara. Fatahu wahhabu ya razzaqu ya malik iftah hab li warzuqni bikun lana waftah lana kulla babin kunta fatihahu laysa alayhi min khairat ya Allah. Tawil lana humrana sahil lana balana humna rasul wa tawfiq ya Allah. Wa damiran wa damiran wa damiran kulla ahda'in tudribuna qabla wusulina ya Allah ya Allah. Ya malikal mulki ya man jalla an qawanin irham jami'al wara ya hadiyan rada wa qad hawaij lasina damu fi khidmatin wa ablahum ma rama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. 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 Amin, amin, amin.